Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di am mbégte di ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: allahuma salli ala sayyidina Muhammadin mattasalat al uyunu bin nasari wa tasaxrafat al ardu bil matari wa xajja xaajun wa atamara wa labba wa alaq wa naxar wa taafa bil bayti al xatiq wa xabala al xajara wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada xalqika wa rida nafsika wa zinata xarsika wa midaada kalimatika. Kon siixa bu am solo bi moom lañ fas yéene ànd ak yéen, mooy: yow buur bi, yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, yow borom tur yu màgg yi, yow borom melo yu rafet yi, Yàlla na nga julli. Te jullig Yàlla ci yonente bi mooy di ko tagg ca almalaul ala. Kon julli googu nag na nga ko def li feek bët mi ngi xool. Kon ala dawaami taabirun balaaqi yadullu ala dawaami wal imtidaad. Li feek bët a ngi xool mbir rek, li feek xool mi ngi am rek, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni nga xamee ne xool moom du dog mukk, kon julli gi tamit moom dog mukk. Waaye wa tasaxrafatil ardu bil matari. Wa tasaxrafatil arduna bil matari wala wa tasaxrafatil ardu bil matari. Am nañu def arduna, am nañu def ardu. Loolu nag mooy kon na ngay julli ci yonent bi li fekk suuf si mi ngi rafet di taaru ci taw. Li fekk taw mi ngi wàcc ci kaw suuf rek, suuf si di dund, gàncax gi di sax, fleur yi verte, mel ni verte, li fekk loolu mi ngi am, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Li fekk daal taw mi ngi wàcc, suuf si di taaru, di dund, gàncax gi di sax, di verte, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon fii nag junju mi ngi ci ne yonent bi risaalaam mooy dundal xol bi nga xamee ne taw mooy dundal suuf si. Lu mu ci tegaat: wa xajja xaajun wa tamar wa labba wa alaq wa naxara wa taafa bil baytil xatiq wa qabala al ajar. Li fekk nit ñaa ngi aj Màkka, li fekk ñi ngi joxe faratay aj ak umra, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala ba mooy li fekk nit ñaa ngi wax dem Màkka di aj wala di xam ne allahumma labayka, allahumma labayka, te mooy wuyu naa la yow Yàlla. Li fekk nit nga wax loolu, di aj Màkka, di umra, di wax labayka allahumma labayka, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li fekk nit a ngi aj, di umra, di wat boppam wala di rendi la ñuy rey, li fekk ñi ngi ren Tabaski wala ñuy rey hadiyu, mooy ñi aj Màkk, li fekk ñi ngi def loolu, del julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye li fekk ñi ngi wër Kaaba ga, li fekk ñi ngi wër Kaaba gi ci tawaaful ifaada ak yeneen tawaaf yi, li fekk ñi ngi wër Kaaba ga, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li fekk ñi ngi foon xajarul aswad, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sha'air yii nga xam ne dafa bokk ci aj Màkka, li fekk ñu ngi koy def, yow Yàlla, na ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon aj mi ngi noonu, bokk na ci gën a màgg ci sàkk jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te yonent bi mi julli ci moom mooy imaamul muttaqin. Mu tëjee ko nag wa ala alihi wa sahbi sallam. Loolu nag na ànd ak nag di julliwaale ci ñooñ yonent bi ak i saxaabaam, te nga sëlmal ci moom. Waaye nag adada xalqika, Na nga sëlmal ci moom limub mbindeef yi, limub ni mbindeef yi toll. Te xam ngeen ne mbindeef yi mu toll ay milliards lañ, te la ko dalee ci aadama ba fi mu toll ni kenn xamul nu mu toll. Lu mu ci teg warida nafsika, na nga julli ci yonent bi julli goo xam ne kem la nga gërëm yow sun borom. Te warida min azami ma yutlabu, mooy rida ngërëmal Yàlla bokk na ci li gën a màgg ci li ñu wut. Kon warida nafsika mooy loolu. Waaye wa sinata xarsika, na nga julli ci yonent bi waaye kem poids sa aras. Te xam ngeen ne aras mooy mbindeef mi gën a màgg. Comme poids aras, lu poids aras di peser lu sol noonu, na nga ko julli ci yonent bi. Waaye nag wa sinata xarsika wa midaada kalimatika, ak nag kem lu ñuy bind ci sa baat yi. Te nag loolu ramsun lil xilmil ilahi allah maaduda, xam-xamam Yàlla kenn mënu ko peeg. Sunu borom nee na wala wa annama fil ardi min sajaratin aqlaamu wal baxru yamadduhu min baadi sab'atu abxurin ma nafidat kalimatullah, sourate Luqmaan aaye 27. Kon noo ngi ñaan daal yow sunu borom nga julli ci yonent bi julli koo xam ne laa tuaddu wala tuxat, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk, kenn mënut a xam nu poids bi, kenn mënut a xam adat bi, kenn mënut a xam miqdaar bi. Julli ko toll noonu nanga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga siixa bu mat sëkk mi ngi nii. Kon képp ku bëgg sa xol di dund ci tudd yonent bi del si kër siixa bi, ndax yaa ngi julli ci yonent bi waaye di ko lënkaleeg rek ak jaamu Yàlla gu mag muy aj. Te it nag siixa bi képp ku bëgg a jege Yàlla dee ko sikar, ndax bokk na ci gën a màgg yi tax nit ki mën a àgg, mën a jege sun borom. Képp ku bëgg a bokk ci yi gën a jege yonent bi yawmal xiyaam del siix sikar siixa bi. Kon siixa bi dañ ko lënkale ak aj Màkka, aj ak umra, ak wër Kaaba ga, ak foon alxajarul aswad. Te xam ngeen ne tey jii, te xam ngeen ne suba nag mooy bisu tabaski. Kon mi ngi noonu, waa Màkka nag tey mooy seen bisu tabaski. Kon tawaaful ifaada tey jii lañ koy def ca Màkka, waaye bu dee ñun ci Sénégal nag suba mooy sunu bisu tabaski. Kon julli gi daal julli gu matériel la, bu bari ngëneel goo xam ne kenn xamul tiyaaba jam toll, ndax xadada xalqika wa ridaa nafsika wa sirata xarsika wa midaada kalimatika. Kon daal siixa bi bëgg ak màggal ak ñaan ak zikkar mi ngi ci. Képp ku ko sikkar danañ la fulal sa julli ci Yonent bi ay yoon yoon. Te def koy bind nag ci ay registre yoo xam ne leer la, malaaka yi di ñaanal kii julli ci Yonent bi ci julli gi. Te képp kuy sikkar julli gi day dindi ak sàggante ci sa xol. Kon nag nanu bokk ci li ñuy dundalee tabaski gi, sikkar yi ak lañ ciy jaamu Yàlla, na ci siixa bi bokk ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon salaatu gu riis la, gu gànjaru la, gu am valeur la. Comme neex nag mën nga koo sikkar lim boo man, tàmbale ko ci 33, 46, 66, 92, 70, 104 ba 114 ba 313 ba 1000, wala lim bu gën a jàppee ni yow te nga mën koo sax rek nga di ko def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.